Laa ilaha illallah. Àddunaa ngi nii de. Fashion police amatul. Fashion bi amatul. Amatul, amatul. C'est annulé. Eva Séduction moo génn àdduna. Sama fashion bi ma leen joxoon rendez-vous, dama ne amatul. Amatul. Eva Séduction dem na. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ay waay jile di. Hey. Jemand gestorben.
Wer? Wer?
Ein Freund.
Wer? Wie heißt sie?
Eva.
Was? Eva? Wann?
Yes. Modou Mbolu, affichel ma photo kii bi tuuti. Eva dem na.
Rox, looy wax nii?
Modou Mbolu, Eva Séduction dem na. Affichel ma photo bi fii, ma def le gros plan. La ilaha illallah.
Ilaha illallah, xaaral.
Ay Yàlla suñu bopp. Hey. Eva Séduction dem na.
Mama, war sie alt?
Nee, nicht alt. Sama doom jàng may laaj ndax mag la. Nein, nicht alt. Ganz jung. Ganz jung. Xale bu ndaw. Xale bu ndaw. Xale bu ndaw, xale bu ndaw. Man de yee, ey. Banaa àdduna tey. Allahu akbar. Ci Yàlla suñu borom di. Ay man mii di laa ilaha illallah.
Wie alt war sie? Mama, wie alt war sie?
Ich weiß nicht, aber das ist ganz junge.
Parce que man damaa tiit ba xamatuma sax photo bi fan la nekk. Ma tiit ba xamatuma sax photo bi fan la nekk. Eva Séduction.
Non, non, bu ko taf Modou Mbolu, garaawul.
Non, duma ko taf, duma ko taf, duma ko taf. Yàlla tere. Eva Séduction moo gaañu.
Dem na.
Was?
Eva Séduction moo gaañu.
Mit was ist sie gestorben?
War krank. War
Dara amatul.
Also jetzt?
Dara.
Ja, gerade gestorben.
Dara, dara amatul. Dara. Dara amatul, dara. Dañoo nekk ci day, dañoo nekk ci dese. Eva Séduction moo gaañu. Dara amatul.
Fii fashion police amatu fi de.
Dara amatu fi, dara. Dara amatu fi. Façon police ñu li ñu programme woon suba sax amatul. Dara amatul. Suspendre nañ lépp.
Nday Ami, maa ngi lay nuyu te nday
sant. Siyaar naa la.
Delloo siyaar, ndeya.
Di nuyu Modou Mbolu. Sànq rek maa ngi woon ci sa live bi doon seetaan. Moo tax léegi bi ma gisaatee nga taal rek, automatiquement dama ne lan moo xew. Waaye di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek. Di delloowaat suñu bopp ci Yàlla roog su mu nekkati lu metti nag. Lu metti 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 dalati na Sénégalais yi laay wax. Bàyyiwul kenn, lu metti. Parce que ku gis Eva ak li mu nekkee woon ci dëkk bi, toppatoo liggéeyam, jàpp njàmburam. Waaye nag Yàlla du bind ci fanweeri fan rey ci 15. Ñu ñaanal ko rek, wàccee tension yi, wàññi wax ju ñaaw ji, rafetal xalaat yi, jubluwaat rek ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk. Kenn mënul wax rox, kenn mënul wax. Waaye nag bu ma sañoon, même bu dee 2 minutes la sax, Modou Mbolu tafal la ko, nit ñi xam lan moo xew, parce que TikTok baa ngi toj.
Yii, mënuma koo taf si yow. Mënuma koo taf si yow.
Waaw, kon xale yi ku la ko mën a tafal rek, ñoom Princesse Ndiaye, ku mën a taf bu yéeg, parce que bu ñu ko rombee fii dinañ xam ne am na lu xew. Rox, TikTok baa ngi toj.
Eva Séduction, Eva Séduction, gars yi xam nañ ko, Eva moo gaañu.
Xam nañ ko, mais yëguñu lu xew Mbolu, yëguñu lu xew laay wax. Yëguñu lu xew. TikTok baa ngi toj Mbolu, ku nekk ngi saam sa wàll di wax rek. Nañ arrêté wax ji. Yàlla sax noppiloon nañu. Nañ arrêté wax ji, nañu noppal.
Wuyu ma, Nday Ami, xam nga lan mooy problème bi?
Dañoo war a may jàmm ak màggal gi. Gëm Sëriñ Tuubaa ci xol la. Yaa ngi dégg, màggal c'est pas la première fois nit ña dem fa di takk or. Lii mooy lañ naan langweil, lii mooy dëkk boo xam ne anu yow amuñu dara lu ñu débat lu importance. Yaa ngi dégg, ñuy débat fii, ku am sa or takk ko, ñii jëndaluñu seen bopp lañ ko jëndal. Kon lii dafa nekkul débat, dañoo war a may nit ñi, dañoo sonn. Chaque màggal nii lay demee, chaque màggal nii lay demee. Waa léegi nag tubaarikàlla nag de ngir Yàlla rek ñëw leen nañu ñaanal Eva. Wax dëgg Yàlla dëkk bi metti na, lii dale kenn xamu ko. Dégg naa tànk yee neewi woon di sol ndox, dafa ëmboon ba diis, tànk yi neewi di sol ndox, muy nelaw yeewul. Ba temps yee sax man maa ngi ko doon jéem sax di laajte, wax dëgg Yàlla ñu ne ma mu ngi tane bu baax. Waaw, njakate yoo Yàlla def na li gën. Léegi nag àddunaa ngi nii, lu waay xëccu na fekk mu doon sa njiglaay. Kon nag
Parce que tamit Rox, lii nii tey bu fekkontee ne ni mu gàttee fan nii, parce que wax dëgg Yàlla mën nañoo wax ne guddul fan. Li mu daw ci àddina yëpp, su xamoon ne fii lay mujj, konoon lii lekk na ko, lii mu takk ci or, lii mu def ci leneen. Ndax nit kuy dund tamit da ngay def yëfu kuy dund, comme li ko olof di waxee, ku fi dee dañ lay ber. Te coow li bari na, coow li bari na, ku nekk mën nga dund li nga bëgg a dund, ku nekk nag may nit ñi jàmm. Coow li bari na torop torop torop.
Dadul loolu sax, dadul loolu. Gis nga wax, gis nga wax. Wax àdduna jeex na ba pare, àdduna bi jeex na ba pare. Lii ku ko xool xam ne dara jaratul ay coow, parce que tey da ngay wax ak nit tey ñu ne la feebar na, nga jékki saa ñu ne la dee na. Wax nag jigut ñëpp, du ñëpp la wax jig, du ñëpp la wax jig. Yàlla nag heure bu xëyee wan ñu ay misaalam. Eva Séduction xale bu ndaw, judduwul sax, mu ngi nii dem na, bàyyi fi njaboot gu sew. Man sax doom ji xaw ma ndax juddu na wala juddu, parce que man ki ma woo di jooy xaw ma sax li ma expliqué. Dafa am ku ma woo di jooy jooyu metti, barki Seydina Muhammad. Mu ngi nii, Eva Séduction gaañu na, léegi lépp jeex na. Parce que man temps yee rek am na ku bokkoon ci nattam bi, mu ne ma man de màggal gi Eva moom moo ma war a teggil, mais daa feebar. Man noonu sax man laa yëge man feebaram. Sama benn xarit bu bokkoon nattam mu ne ma man de damaa bokk ci nattu Eva, mais dafa feebar te Eva amuti caaxaan, sama ngor mayu ma, mu ngi nelaw sax yeewoo gut. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma tànk yi moo sol ndox, dañ koo sànni kott. Ma ne ko mën na bañ a nekk kott de, parce que am na ñoo xam ne noonu la ñuy ëmbee. Ma ne ko man su ma ëmbee damay xorom, est-ce que kon xoromul? Parce que loolu des fois ëmb da koy def. Man noonu laa ko kii. Mu ne ma déedéet, tànk yee kii di sol ndox. Ma ne ko ah kon de Yàlla na ko Yàlla may tan. Ba faama fay sax maa ngi doon woo doon ko laaj naan ko ndax Eva mu ngi tane affaire yooyu. Mais temps yëpp sama xel jógul ci moom, xaw ma lu tax ba bërki démb rek sama xel jógul ci moom. Maa ngi naan waa Eva Séduction est-ce que mu ngi ci jàmm? Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu ngi nii, Eva mu ngi noonu dem na, bàyyi fi njaboot gu sew. Àddunaa ngi nii.
Man mii Rox noonu laa ko déggee, ma romb aada moom muy live, mu ne ñu ñaanal Eva solution parce que dafa feebar.
Xam nga man maa njëkk a wax ne dafa am jaaykatu diw bu fe.
Waaw kay, yow loolu dégg naa ko sa live, nga ne dafa am jaaykat diw boo xam ne dafa feebar waaye siiwut. Mais nañ ko ñaanal te ñu bàyyi wante xel.
Waaw, bëgguma woon a mentionné turam. Waaw, bëgguma woon a mentionné turam.
Waaw kay, nga ne nañu bàyyi wante xel. Mais moom dafa tudd turam ba pare teg ci ne dañ koo def feebaru nangam. Xam nga comme li nga wax nii, man Rox, man mii maa ngi yow a yem, man bu ma ëmbee dootuma sol daal tellement que sama tànk yi ni muy néewee.
Non, man moom wax dëgg Yàlla Bàkkaar, wax dëgg Yàlla bàkkaar baaxul te ñetti fanu bàmmeel jar nay xàmmee.
Waaw.
Te man ni sénégalais yi di fonctionner, man fonctionné wu ma noonu, parce que ëmb yi muy àndal dafa bari, te moom signes yi nga xamante ne moom nañ ne moom moo ko dal, loolu ñi ëmb da leen di dal. Waaw, nañu bàyyi lu ñëw rek ñu naan diwa dañ koo liggéey nangam, parce que defe naa ne fii kenn amul jotu liggéey qui que ce soit. Peut-être ëmb na ku nekk ak ni ngay ëmbe, mais comme loolu noonu ko daloon noonu, ëmb tànk yu sol ndox, genre truc yooyu, man loolu daloon na ma bi ma ëmbee. Kon nag man bases yooyu man duma ci attardé wu, ay kott ak ay déedéet, ëmb la rek, ëmb dafa bëri façon. Nañ ci def lu rafet.
Loolu sax Rox day am ci olof yi, loolu la ñuy wax galt. Gis nga boo ko ëmbee sax ñaare dañ daan wax ne ku ko ëmbee day mucc. Ëmb galt noonu, ku yor xorom noonu, sa tànk yi diis, dañuy wax ne ku ko ëmbee day mucc.
Mais gis nga, man li ma bëgg a wax rek, Rox, mooy fi mu ne nag damaa yaakaar ne lii ñu Yàlla wan ci àjjuma Yàlla ji, Sénégal a ngi nodd première noddam, dëkk baa ngi taw ba tooy xepp. Jot na ku nekk jublu ci boppam, jublu ci Yàlla, ñu may nit ñi jàmm. Coow li bari na, coow li bari na, te ñi ñuy coow ñëpp ay nit yi kese lañ. Malaaka nekku fi, jinne nekku fi, xutbu samaan nekku fi, ay doomu aadama rek la ñuy jël di xëy di wax suba ba ngoon jot, suba ba ngoon jot, suba ba ngoon jot. Man de dama yaakaar ne lii nii ñu Yàlla woon tey jot na nag ñu noppalu. Eva mii xale bu ndaw nekkoon ci yoonam di liggéey liggéeyam.
Noppalu kay Nday ami, àdduna moom wax dëgg Yàlla fii ku dee yow yaa perte, parce que fii nit ñi dañuy ñëw wax ci benn fan, ñaari fan, bu ñu paree ku nekk da ngay delluwaat ca la nga nekkoon. Mais dama ne coow dafa am ñum jik, am ñum jigul. Man boo gisee ma jékki saay bàyyi lépp, ku may cottal suba ba ngoon duma la faale, parce que benn instant yow yaay toog nga yedd sa bopp. Man xam nga fan yëpp maa ngi toog ñu may taalal ay ñeenti panel, mais duma tontu parce que xam nga lu tax?
Maa ngi koy gis.
Damaa toog yeddaat sama bopp, xam ni kenn mënta dëkk ci coow, te coow day tëj buntu wërsëg, te coow day ume. Te bi ma bàyyee coow ba tey yokkute laa ci gis, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Moo tax dara mënatuma pousser ba may dellu ginnaaw ba nekk ca la ma nekkoon di coow wala may nekk ay détails. Coow du ñëpp la jig de. Te TikTok bii defe naa ni ku boo ngembuwul dëgg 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 dëgg, amoo ku la ngemb wala nga am ay rawaan yoo xam ne dañ lay protéger bi laay tëjal sa compte nga def. Waaw, tëjal sa compte nga dem di wax ne rek ñu ngi koy jaale mbokkam yépp. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon, liggéeykat la woon. Ñu xam ne rek Yàllaa ko war a jël, jël ko, te kenn bañ koo ñaawal, bu ci kenn indi benn polémique, ndax lii après li muy jur.
Fii de moom Rox, ci sa panel bii du fi ñaawee, ndax duñ fi waxee lu ñaaw.
Musa ñaawee.
Kenn du fi wax lu ñaaw fii.
Wallaay wallaay, loolu amul fii sax.
Fii du fi ñaawee. Ñëpp nag mën nañoo wax ne ci Rox laa ko yëgee, waaye nag du fi ñaawee de, ndax dafa war sax ñu wax ko pour nit ñi dalalaat seen xel yi, dalalaat seen bopp, dellu si waat nag, xam ne ay nit kese lañu. Wax yu ñaaw yii nag nit ñi di ci séentu, sénégalais yëpp war ngeen ko moytu. Ngeen xam ne Yàlla mooy dogal ay dogalam nu mu ko soobee. Eva Solution, ku dégg ci ay waxam da ngay dégg mu ne man la Eva Solution, taalibi Seydi Aboubacar bi. Ñaata fan moo def fi mu ne nii ci gàmmu ndeysaan, xel yëpp daan dem ci moom ci gàmmu gi. Mu nekk jàmbaar moom it ca fa mu bokk.
Gàmmu gi passé lu ne la def, ay xarak.
Lu ne la def, lu ne la def Rox déploré ay moyens yu bëri, ay millions de millions la teg ci gàmmu gi passé nii.
léppam.
Ah, kon nag nañu rafetal, nañu rafetal, ñu wàññi wax ji. Nit boo bu defee loo xamante ne sax neexu la, te xam nga ne yow xam nga ko xam, woo ko nga yedd ko. Ah, man de bu ma sañoon doo defee nii, wala man comme lii passé na, bu ma sañoon bu ëllëgee doo defee nii. Waaye samp ay nit di wax, te yow li ngay wax am na ba pare, nga wax ko mënatoo ci dara, nga ñàkk ko wax mënatoo ci dara. Kooku da nga koy yedd ci suuf, mais doo ko teg ci ay nit. Dañuy tax sax xale yi gën a durunglu, gën a sànneeku. Tey nag liggéey dafa metti de, liggéey bii nit ñi di liggéey dafa metti. Réewoo réew nga wàcc fa, fu ne nga cëppeelu fa, fu ne nga dem fa. Ku nekk nag li nga bëgg a bégalee sa bopp, sentir ko rek, lool nga mën a def, lool ngay bëgg a def. Man nag du ma ne kenn li nga def baaxul, du ma ne kenn li nga def baax na, waaye daal Yàlla wanati nañu boppam. Te lii jot na ngeen fay seen panel yi, dem julli ji, àjjuma la. Te ay góor a ci ëpp nag taal ay live di wax rek, di wax rek. Wax dëgg Yàlla, man daal man comprendre ma Sénégal. Man moom Rox Sénégal laa dëkk, sénégalaise laa, mais man comprendre ma ni Sénégal di doxee fi mu ne nii. Su ma waxee sama aqulaay taalaa rek, man comprendre ma nit ñi, parce que munoo xam ñun yan façon nit lañu. Bëgg nañuy wax te duñu wax lu am njariñ. Eva Solution nag Yàlla jëlee na ko fi, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ci àjjuma Yàlla ji ko fi Yàlla jëlee. Ndox mu bari wàcc na ci réew mi tey, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko ca aljanay firdawsi. Fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge koo, moom ak mboolum néew jullit bu fi jóge koo. Kanamam Yàlla na ko suñu borom Yàlla defar, sàmbal ko ak njabootam ci barke Yonent bi. Lii daal mooy wax ji fi mu ne.
30 oder 32.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Bu yaa ngi ci jàmm?
Nuyu naa la, nuyu naa xel kom. Am nañu nouvelle bu naqari, mais li nga wax noonu dëgg la. Coow wax dafa jigul sax bant. Kenn ku nekk ki nga nekkal wala nit ki ngay gis, jéema la profité wu ci moom, xamoo kañ la, xamoo fan la. Nañu jéem a def lu baax, loolu rek a fi des.
Nañu jéem a def lu baax, séqante jàmm, yéenante ko. Ñoo ngi kaf, ñoo ngi foo, réseaux sociaux am na, d'accord. Ñu bàyyi wax nit lu ñaaw, bàyyi def nit lu ñaaw. Soo defee ci kaw suuf nit lu ñaaw ba nga jékki-jékki jóge fi, looy wax sa boroom boo demee? Kenn ku ne na nga profité ci gis, ah, man maa ngi gis Rox, naa jéem a profité ci Rox, naa jéem a séqanteeg moom lu baax, naa jéem a defanteeg moom lu baax. Maa ngi nekk Xelkom, naa defanteeg moom lu baax. Parce que aduna bi jeex na ba pare. Xale bi yaru na, réglé na, teey na, muñ na, muñ na lu ne, dégg na lu ne fii. Lu ne dégg na ko, muñ ko. Liggéey, jaamu Yàlla, liggéey. Nañ leen defante lu baax. Kenn comprendreul Xelkom, du yow rek yaa comprendreul de, mais Rox, loolu nga wax boole ci dara jële. Fi nga teg sa tànk noonu foofu la. Nee nga ku may cottal duma la tontu. Wax jigul sax bant. Te du ñun ñëpp ñoo nekk, ñun ñëpp du ñun ñëpp yemuñu. Bët yi yemuñu, làmmiñ yi yemuñu, xel yi yemuñu, dara yemul. Yenn saa yi da ngay dërale bërël bërgël bërële. Parce que bant sax boo ko tegee garab naan ko garab gi, saa yoo xëyee ne ko garab gi, saa yoo xëyee ne ko garab gi, dangay xëy rek garab gi dee. Dangay xëy garab bi dee. Affaire bi nag naqare nañu. Maa ngi woon ci beneen ci live Pa Aziz, ma dégg am ku ko bind te yéegoon naa feebar bi. Mais billaahi wax nga ci kàddu yu rafet, duñ ci mën a sori. Mais nañ leen sekkante jàmm, nañ leen yéenente jàmm, surtout yéene jàmm. Mais da ngay gis nit muy nekk ci TikTok bi di def yëfi soxor ak yëfi bon, foog ne aduna bi kër la. Aduna bi du kër. Loo fi defal nit bu dee un 15 la, bu subaa sunu borom dala koy laaj. Yal na ko Yàlla yërëm. Ñi fi des nekk ay ndaw, yal na leen Yàlla guddal seen fan. Xale yi ay ñoom Rox ay ñi, yal na leen Yàlla guddal seen fan. Yal na leen cat di romb di leen seexlu, parce que lii metti na, nekk ndaw, nekk ci sa digg doole, nga jóge fi nii ci situation yi nii, metti na franchement. Mais ñu koy jaale ñëpp, di ko jaale mbokkam, fameem, ñëpp am nañ ci lu leen metti parce que fooguñ ko woon foofu. Kon nag kenn ku nekk na nga sekk ak sa moroomu jullit jàmm. Rox, maa ngi
Waa Ngola Diva mu ngi noonu, te ñu nag xam ne nag Yàlla rek a ñëw, te ñu bañ cee wax lu ñaaw, parce que ñetti fanu bàmmeel jar naa sóoraale de.
Rox, foofu moom danga cee war a insister bu baax a baax.
Moom laay wax nii, te àq dafa sew de. Eva si ñi wax.
Ndeye Amy, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, ziar naa la bu baax.
Est-ce que kii man damaa jommi sax cey lii di.
So kann man jetzt hieß es einfach und hab die Keimcreme lassen.
Ñëwal Rox ci fi nga nekkoon, yaa ngi woon ci àq ji nii yi ñuy bëgg a polémique yi ku jóg après.
Nday xaaral ma fay ba ci kanam, maa ngi ñëwaat.
Waa d'accord, waa Rox, waaw, nañ xaar tuuti.
Moodu Mbol, maa ngi ñëw.
Rox, fayal ba ci kanam.
Maa ngi ñëw, daam ku may woo, ma ñëw.
Ok.